ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 3 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru avril ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana, tëj wunti sawara, jéng saytaane yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ramadaanu futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد